Démarche bu ama am solo la, mais defe naa ni Sénégal ñàkkul ndox.
Ay.
Sénégal ñàkkul ndox. Ndox mi loxo yi nekk, loxo noonu loxo yi ndox mi nekk ñoo ñàkkuloo Sénégalais yi ndox. Dëggantaan, mais Sénégal ñàkkul ndox. Bu ñuy def pexe nag boo xam ne xëy na daañu mën a boole ndox mu doy, mën cee bay, mën cee sàmm, mën ci itam di consommer, d'accord, loolu dafa bokk ci programme gouvernement chaque instant muy veiller ci loo xam ni day gën a sakkanal ndox ci dëkkinu askan woowa. Mais Sénégal ñàkkul ndox. Ndaje yu mel noonu am na solo, mais fokk d'abord ñoo xam ne Sénégal ñàkkul ndox. Mais sénégalais bi dëkk Fongolimbi, fan la mën a amee ndox? Day xaar connexion bu Dandemayo, day xaar connexion bu Kër Massar, wala ndax dafay exploiter suufam, wala ndax dañu war a tàmmal nit ñi gas ay forage. Gis nga, politique, Khalifa, du màgget, du obsolète, dafay compatible ak génération bu mu mën di doon. Li valable woon ci Abdou Diouf 83, 84, 85 ba 90, tey dafa valable ak ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye. Tu sais pourquoi? Diomaye moo la gën a xam ne am na ay forage yi ñu doon inauguré bi mu nekkee xale ci commune am, yu Abdou Diouf moo ko doon inauguré, ñu ko doon woowee monsieur forage ak madame Moulin, parce que jamono jooju loolu la askan wi soxla woon. Et pourtant tey la ko askan wi gën a soxla. Khalifa, je m'explique. Fépp fu amoon forage, man bi ma fàttaliku Abdou Diouf inauguré ko, muy forage bu Malicounda Bambara.
Bambara.
Ba suñu jonn Yàlla yi tey, forage boobu mu ngi dox te mooy connecté waa Malicounda Bambara bi nga xam ni bi ko Abdou Diouf doon inauguré, bu fekkee 5000 personnes ñoo fa dëkkoon, tey 50 000 personnes ñoo fa dëkk. Te même forage boobu mu continue di leen alimenter ba léegi. Mais pire, li ci gën a grave, Abdou Diouf ba mu koy inauguré en 85 pour ma 87 ba suñu jonn Yàlla yi tey, forage bi dafa mus di dox, mus di am ndox, di mus di nandal waa dëkk ba. Ci nguuru Macky Sall ak maire bi fa nekk, moo jël ndoxum Malicounda jox ko waa Aquatech. Campement Ngikoox, forage am moo ma mag, te ba mu fa nekkee ba suñu jonn Yàlla tey, maa ngi fàttaliku bi ñuy xale yi tuuti, dañ doon jóge Kër Songo bay si suñu benn cousin toolam bu nekk taay, ay kër la léegi ak i hôtel. Ñun ñoo doon bay ci tool boobu, ku tudd Mor Touré Seck. Bu ñu musaan noppi ci mbalka yi nekk ci forage bi lañ doon wëgg si. Boobu forage bi ci àll bi la nekk. Te man tey boo demee sama kër ma nga ci ginnaaw forage bi, dëkk baa màggee noonu. Forage boobu moom mag foofu ndolle musta am problème ci ndox, musta am problème courant, dafa mus di dox normal. Tey forage boobu ci nguuru Macky Sall la maire bu campement nge ko jël jox ko waa Sen'Eau. Bépp ndox, bépp forage bu fi Abdou Diouf gasoon après Abdoulaye Wade, ci nguuru Macky Sall jox nañ ko ay étranger. Waa dëkk bi nu muy développé?
Étranger yi rek.
Khalifa, non, bu fekkoonte woon ni étranger dañuy ñëw gas forage, par exemple man bu ñu ma waxoon ni ma yow dañu bu fekkee am nga finance, am nga capacité, mën nga alimenter ñetti village, ñeenti village, ñu jox la marché bi, yow nga nekk sénégalais, léegi alimenter village yi ci ndox, yaay xool ban investissement ngay def ba doo perte. Mais doo leen jaay lu ëpp mètre cube d'eau 200 francs. Nga ni ok, di nga dem ci banque yi nga lebi, au lieu ngay utiliser courant wala gasoil, da nga utiliser énergie solaire. Coût bu njëkk bi mun na diis ci yow. Mais après di nga dab dabaatal li nga ci defoon 3 at ba 4 at, parce que dootoo soxla énergie booy jënd, mais énergie renouvelable lay doon. Mais dañuy fekk benn forage, au lieu ñu jox ko, bu fekkee OSIFOR, OSIFOR mooy organisation gestion forage, bu fekkee dañu échec ci wàllu gestion, mais nañ ko jël jox ko benn Sénégalais boo entre bu am société. Khalifa Fall, il a créé benn société business am. Ñun ko Khalifa, yow sénégalais nga, mun nga employer 20 personnes, kaay ñu jox la forage bi nga exploité ko. Cahier de charge bi mooy askan wi doo leen jaay mètre cube d'eau lu ëpp 200 francs te duñu ñàkk ndox. Loolu mooy charte yi. Khalifa Fall taxaw ci waa dëkkam, fexe ba du ñu am ndox, mu liggéeyloo waa dëkk ba. Et noonu lañ defal tubaab bi. Waa Aquatech bi ñu ñëw fii Tubaab bi benn sac la wàccaale aéroport. Waa Sen'Eau bi ñu ñëw fii, tubaab bi benn sac la wàccaale aéroport. Sac de pièces sax la nga wàccaale. Indaale wu sax ay yére. Li mu soxla fii la koy jëndee. Nga ñëw ñu jox la ngay exploiter lu mat 10 forages yu benn bu nekk dina boot lu mat 40 villages wala 20 villages. Buntu kër bu nekk nga fay fayee ko facture 20 000 ba 25 000. Loolu ñaata million la par mois?
Dafa bari.
Nga jagleel ko benn étranger. Alors étranger bi, forage bi muy exploité, Abdou Diouf moo ko gasoon. Loolu du ma ci ànd ak Cheikh Tidiane Dièye de. Li mu gëm laa gëm, muy projet bi. Sama xarit la, bëgg naa mu am ndam, mais fokk ñu xoolaat gestion ndoxu village yi. Xalifa, forage yi ma lay wax nii, Abdou Diouf a ko gasoon. Kon tey war nañu egg ci benn étape boo xamante ni bii, Xalifa, dëkk yi war nañu leen a xamal gasum forage boo xam ne solaire lay doxee. 1 million, Xalifa, 1 million laa la wax de, 1 million. Nga am benn réserve bu la mën a defal 5000 litres d'eau wala 10 000 litres d'eau, nga tabax ko ba noppi, connecté ko ak benn forage boo xam ne 1 million dong nga ciy def, mu am panneau solaire. Bu jant bi génne, heure bi lay commencer di remplir mbalka bi, di ko remplir, di ko remplir, di ko remplir ba mu fees. Balaa jant bi soo fekk fees na. Benn guddi mënuñu consommer plus de 10 000 litres d'eau. Nga jël diggante mbalka boobu ak ndox mi dem ci askan bi, nga monter fa benn machine suppresseur. Robinet yi day am pression, day am doole te du am rupture ndox. C'est comme bonjour. Su ma ko waxee, man dama ko xam, parce que man bi ma gisee ndoxum nga ko wax ñu koy jalgati di force nit ñi defaat réabonnement, man laa coupé sama ndox ci Sen'Eau, gas sama mini forage bopp. Lii ma lay wax nii du lu ma fortaatu, lu ma expérience bu ma tàntale. Ça fait 3 ans yoo xamante ni bi sama kër ci forage boobu laa leen di alimenter ak ndox moo xam ne du mus a jeex. Man ma xam ni man li may am ci ndox, sama forage li muy am ci ndox, mun naa alimenter sama quartier yépp. Tey boo amee benn espace, boo tabaxee benn mbalka, benn réserve bu mën a def 10 000 litres d'eau wala 20 000 litres d'eau, tout dépend ci taille bi ngay am, am suppresseur bu mën di def pression ci ndox mi pour ñi koy soxla wala ñu dëkk ci ay étage, ñëppay am ndox te duñu consommer. Parce que réserve bi, avantage bi mooy day tax bu jant bi génnee ñu mën ko remplir. En cas bu jant bi duggee, dootoo am problème. Tuf jeex na. Mais bu ñu continuer nag, sama waay, ndoxum village yëpp nekk ci waa Sen'Eau, Aquatech, Félix ak ñu bees ñi waa ñëw, xaw ma SADER, xaw ma ak Sen'Eau, c'est un problème. Ñun mënuñu am ndox fii ak mu ngi nekk ci loxoy étranger yi, ndox mi di gën a cher courant bi. Nañu xool contrat yi te wax ci ak ñun lu leer. Gis nga, ñun dafa bokkoon ci li ñu doon jàmbat, Xalifa, ci nguuru Macky Sall, mooy wàllu ndox. Kon mënuñoo noppiwaat ci ndox moomu ci nguur gi fi nekk. Il faut ñu di leen interpeller. Sénégal amul problème mu ndox, problème mu ŋàbbinu ndox la am, pour jaay ko peuple bi soxla ndox mi, pour jox ko peuple bi bëgg ndox mi. Donc faw ñu xoolaat. Ousmane Sonko def na ci benn rencontre, wax na ci, joxe na ci ay recommandations yu ñu war a respecter. War nañu tegaat ci kaw taabal ji contrat bu Sen'Eau, war nañu tegaat ci kaw taabal ji contrat bu Aquatech, war nañu teg ci kaw taabal ji contrat bu Sen'Eau ak Félix. SEDER moom yàgg gu fi, xawma ku ko fi indi ak kan moo ko créé. Li lay war a suul ndox mi, ñu def ko gestion locale. Bu fekkee mënuñu ko, mënuñu dundal ak OSIFOR, muy organisation gestion eau rurale, ñu jox ko ay entreprise. Gis nga financement yi ñuy def, comme yi DER di def, xam naa nañ ci dellu soit léegi. Financement yi DER di def, mun nañu fekk benn Khalifa Fall mu def formation ba noppi, xam gestion ak yépp, créer benn équipe, am benn entreprise d'entrepreneuriat boo xam day liggéey ci wàllu BTP, moo xam wala eau hydraulique et cetera. Mais ñu jox ko benn mission, mu def étude. Dañ la war a jox benn forage boo xam dafay alimenter 50 villages. Forage bi tant mètre cube d'eau lay génne. Bu ñu yokkee machine bi, mun na am nangam ak nangam. Nii la ñuy distribuer ndox mi. Est-ce que mën nga ñu proposer benn programme boo xam ni ndox mi dana wàññeeku ba noppi ñëpp am ndox? Xalifa ni waaw. Ñu jox ko pré contrat. Xalifa dem uti financement ci banque bi.
Dem décrocher fa benn 20 millions boo xam ne ay panneaux solaires la koy jëndee, éliminer groupe bi nga xam ne courant lay doxee ak gasoil. Khalifa dem tabax réserve yu dina mën a denc ndox mi ba askan wi kenn du soxla ndox te doo ko am. Mais loolu bu ñu ko defoon Khalifa tey, léegi ñu trouver solution le plus rapidement possible. Mais mënuñu continuer askan wi di souffrir ci ndox, askan wi di sonn ci ndox, ndox mi di gën a cher, ñuy couper ndox mi waa kaw gi, mu nekk ci loxoy tubaab yi te duñ ci indi benn solution. Là moom fokk ñu jublu ci le plus rapidement possible. Waaw.
Voilà.